Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Mu ne ko: wa ida nadartu ila alyamin tazakkartu qawlahu taala wa asxaabu alyamini ma asxaabu alyamin. Nee na su ma xoolee sama ndeyjoor, daf may fàttali waxu Yàlla ba fa Yàlla di waxee ne boroomi ndeyjoor ya. Dégg nga, xam nga boroomi ndeyjoor yi bu ko Yàlla di wax, moo di na ñan? Moo di nit ñu baax ña, nit ñu texe ña nga xamante ni ëllëg Yàlla dana leen jox, malaaka yi dana leen jox seeni téere jëf, ñu jële ko seen loxoy ndeyjoor. Loolu day wane ne ñii ñooy nitu àjjana ya, àjjana la ñu jëm, texe nanu. Ne nu looloo tax ma ree. Mu ne kon wa xaqun liman samica hadihi al aaya an yadxak. Mu ne kon yey na lool, jaadu na lool ku dégg aaya bii tey jullit, nee na nga rafet njort ba war a ree. Mu ne wa ida nadartu ila alchimaali tadakartu qawlahu taala wa asxaabu alchimaali ma asxaabu alchimaal fi samumin wa xamim wa dillin min yaxmum la baridin wala karim. Mu ne su ma xoolee sama càmmoñ nag, damay fàttaliku waxu Yàlla ba fa Yàlla di waxee ne ñoñ càmmoñ ya. Waaw, nee na ñoñ càmmoñ ya nag moo di ña Yàlla jëppi, te mooy yéeféer yu bon ña, ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ne ñoom safara lu nu war a jëf, la nu war a jëm, fa la ñuy dugg, te seeni jëf rekk waral ko. Ñooñu la Yàlla wax ne ñooy boroomi càmmoñ ya, ndax seeni téere malaaka yi dañ leen koy joxe ci seen càmmoñ. Ñooñu nag ker ya ñuy kerloo ca safara ker yu tàng la, ndox ma ñu fay naan ndox mu tàng la, te lekk gu baax amu fa. Mu ne kon wa xaqun liman samica hadihi al aaya an yabkiya. Mu ne kon yey na lool ku dégg aaya bi nag war a jooy. Mu ne fa hadihi al mawaqif aw al idaat al thalath mujlibatun liltaqwa wa baacithuhu ala alxawfi min Allahi taala wa daaciyatun lilrujuci ilayhi waltashabuthi bi rixaabihi altahira allati takunu alnajaatu fiha muxaqaqa walsacaadatu fi dunya wal axira bi soxbatiha waaridatun. Fa wasaaya rasuli alkarimi sallallahu alayhi. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne innama yaxsha Allaha min ibadihi alulama. Yàlla nee na ñi ma ragal ci samay jaam moo di boroom xam-xam yi. Ndax gis ngeen Yàlla di wax ci Alquran ni, Yàlla di wax ci xadisul qudsi yi ne fa aarifuuni qabla an taabuduuni, maanaa na ngeen ma xam lu jiitu ngeen may jaamu. Mu mel ni kon xam Yàlla dana jur ci nit ragal ko, dana jur ci nit itam loolu ñuy tuddee taqwa, mu di ragal Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba Yàlla joxe boroom xam-xam cër bu rëy, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na boroom xam-xam cër bu rëy. Ndax wax nañ ne ëllëg yowmal xiyaam, jaam ya Yàlla gërëm di leen nandal ci déggu Kawsara, mu di dégg ba nga xamante ni Yàlla moo ko jagleel yonent bi, mu di alalam, mu lew ko domm wëlis keneen ku dul moom. Wax neen ne jaam ya fay daje di naan yépp, yonent bi moo leen di xellil ñuy naan. Waaye gis neen ne ñi fa ñëw ñépp, yonent bi daf leen di xellil ci ay kopp ñuy naan, ba mu des boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi, yonent bi ci loxo boppam la leen di joxe ñuy naan, ci loxom bu tedd ba. Lu tax? Ngir ngëneel bi nga xamante ni boroom xam-xam am na ko.
Ndax ragal Yàlla ci boroom xam-xam rekk leen koy séentoo. Moo tax wax neen ne afdalul acmaali almawaddatu li awliyaa illahi taala wal muaadaatu li acdaa illah. Ñu ne jëf yépp bi ci gën moo di sopp boroom xam-xam bu nga xam ne waliyu Yàlla la. Boroom xam-xam yi bari nanu, wante boroom xam-xam boo xam ne dafa am cëru Yàlla, neneen sopp ko jaamu Yàlla gu rëy la. Nee na itam noonu Yàlla, ku bëggul Yàlla, bëggul diine, du jullit, nga noonu ko, nee na loolu itam ak jaamu gu rëy la. Mu mel ni nag ci yàqu-yàqu àdduna ak soppeeku jamono, dem nañu ba nit ñi alal tax na ñuy jël noonu Yàlla yi di leen def xarit. Waaye nag loolu Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko, sharia bëggu ko. Kon jaamu gu rëy la nit ki bëgg waliyu Yàlla, jaamu gu rëy la nit ki bañ noonu Yàlla, noonu lislaam. Ñu ne ndax dikk na ci histoire anna Muusa alayhi salaam naaja rabbahu, fa qaala Allahu taala: hal camilta li camalan qat? Qaala: ilahi, sallaytu lak wa sumtu wa tasaddaqtu li ajlik wa sabbaxtu laka wa xamidtu. Nit ki bañ noonu Yàlla, noonu lislaam. Ñu ne ndax dikk na ci histoire anna Muusa alayhi salaam naaja rabbahu, fa qaala Allahu taala: hal camilta li camalan qat? Qaala: ilahi, sallaytu lak wa sumtu wa tasaddaqtu li ajlik wa sabbaxtu laka wa xamidtu lak wa qara'tu kitaabaka wa dakartuk. Qaala Allahu taala: ya Muusa, amma alsalaatu fa laka burhaan, wa amma alsawmu fa huwa laka junna, walsadaqatu laka dhill, waltasbiixu ashjaarun fi ljanna, wa amma qiraa'atu kitaabi fa laka qusuurun wa xuurun, wa amma dikruka lii fa huwa laka nuurun, fa hada kulluhu laka ya Muusa, fa ayu camalin camilta li? Qaala Muusa: ilahi, dullani ala camalin huwa lak. Qaala: ya Muusa, hal waalayta li waliyan qat? Wa hal caadayta li caduwan qat? Fa calima Muusa alayhi salaam anna afdal al acmaal alxubbu lillah walbughdu lillah. Ñu ne dikk na ci histoire, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi, ñu ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, Yàlla wax nag moom bis ne ko: yow Muusa, ndax mas nga ma jëfal benn jëf? Muusa ne ko: waaw, ndax Yàlla man jullil naa la, wooral naa la, saraxel naa la, sabbal naa la, sant naa la, jàng naa sa téere bi, zikkar naa di la fàttaliku. Yàlla ni Muusa: julli gi nga julli yaa ko moom, ndax ëllëg mooy nekk sa avocat, moo lay layal ba doo dugg safara. Kon kooku sa bopp nga ko doon defal, waaye du man. Mu ne ko koor gi nga doon woor, kooku kiiraay la ci yow ëllëg safara, day tax doo fa dugg. Mu ne ko saraxe bi nga doon def, kooku ker la guñ lay kerale ëllëg, ndax ëllëg dana wàccee jant bi ba naaj wi dana tàng. Sarax yi nit ñi di saraxe mooy nekk ëllëg ker gi leen di yiir ba duñu yëg tàngooru jant boobu. Mu ne ko sàbbal yi nga ma doon sàbbal, ay garab la yoo doon jëmbat ci aljanna, loolu lépp pour sa bopp la, du pour man. Mu ne ko jàng bi nga doon jàng alquran, loolu ay kër la rek yuñ la ci tabaxal aljanna.
Ak i xuurun ayn, mu di ay jigéen yu rafet yuñ la fa dencal ngir jàng gi nga doon jàng Alquran. Mu ne ko nag fàttaliku bi nga may fàttaliku di ma tudd, loolu day tax lëndëm gi am ëllëg, tudd ga ma doon tudd bu ñëpp dee nelaw nga jël sa kurus, tudd googu mooy nekk lumière bi lay niital. Mu ne ko waaw Moussa, yii yépp nag yaa ko moom, ndax man awma ci dara, kon ban jëf nga ma mës a jëfal? Moussa ne ko sama boroom, man nag kon gàtt naa, ndax defe woon naa ne lii may def yépp yow laa koy defal. Kon nag tegtal ma, nga wan ma, nga orienté ma jëf ju nga xamante ni danaa ko jëf ngir yow. Yàlla ne ko yow Moussa, ndax mas nga ma bëggal benn waliyu? Ndax mas nga ma noonul benn noon? Su fekkee mas nga ma bëggal waliyu boo xamante ni gërëm naa ko, sopp ko, nga bëgg ko, noonul ma koo xam ne sama noon la, daf ma baj, su fekkee loolu am na, su boobaa nag ma xam ne def nga ngir man, waaye lu dul lool rek danga def ngir sa bopp. Foofu nag la yonent Yàlla Muusa waxe ne ndeke daal anna afdal al a'mal al xubbu lillah wal bughdu lillah. Ni ki daal jëf yi ba ci gën moo di boo dee sopp nga sopp ngir Yàlla, soo dee bañ itam nga bañ ngir Yàlla. Kon mu mel ni cër boobu Yàlla defal na ko boroom xam-xam yi, moo di cëru ñu màggal leen ngir jëmmi Yàlla, xam ne Yàlla leen darajaal, Yàlla itam moom moo leen faydaal ci lépp nag. Moo tax ñëw na ci histoire ñu ne ëllëg Yàlla dana régler ab jaam, jëfam ju bon ëpp jëfam ju baax, ba Yàlla wax ne ah kii kat yóbbu leen ko safara, fekk boobu jullit la. Xam nga jullit ñi ñetti groupe lañu. Am na groupe bu ñuy wax tabaqatul atqiya, am na groupe bu ñuy wax tabaqatul ashqiya, am na groupe bu ñuy wax tabaqatul kuffaar. Waaw, bu ci nekk rek ñëw na ci Alquran. Groupe bi Yàlla dafay yombal seenuk régler, du leen topp dara, mooy groupe bi nga xamante ni ragal Yàllaa ngi ci ñoom. Moom la Yàlla wax ne fa amma man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Waaw, moo taxoon ñu laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que Yàlla dafa wax ne képp koo xam ne génn nga ci sa bàmmeel dekki, ñu joxe la sa téere ndeyjoor, nga nangoo ko ndeyjoor, ñu ne yow danañu régler say problème, régler bu yomb, du am benn difficulté. Saxaaba yi daal di laaj yonent bi anil xisaabil yasir, ne ko yow yonent Yàlla bi, wax ñu lan mooy régler bu yomb. Mu ne Yàlla dafay jëflanteeg way gëm ñi yowmal xiyaam comme na Yuusufa jëflante woon ak mbokkam ya ca bañu ko loree ba dugal ko ci teen, ba mu xëy di buur. Yàlla nattu leen, amuñu dara. Ñu dégg ne am na buur buy dimbale nit ñi ci wàllu dund, ñu dem, ndeke mooy seen rakk ja ñu sànni woon ca teen ba, yéene ko ak dee, yéene ko ak torox. Keroog ba leen Yusufa jekkoo, jéggal na leen. Moo tax itam ñii bu leen Yàlla jekkoo daf leen di jéggal, mu di tabaqatul atqiya. Ndax Yusuf alayhi salaam dafa waxoon mbokkam ya bam leen xàmmee ba xam leen ba jàpp leen, daf leen wax ne leen laa tathriba alaykumul yawm, tey bu mu am dara lu leen naqari, bu mu am dara lu ngeen di mettitlu ci seen xol. La ngeen ma tooñoon baal naa leen ko, set set na wicc ci sama xol, topp ma leen lu toll ni peppu zar. Waaw, Yàlla itam jaamam yu tedd yi daf leen di wax ne laa xawfun alaykum al yawm wala antum taxzanuun.
Yéen ñi kat tey bu leen am dara lu ngeen di tiit, bu leen am dara lu ngeen di ragal, jéggal naa leen, topp ma leen dara. Kon mu mel ni doomu aadama du gën a mën a baax Yàlla. Kooku moo di tabaqatul atqiya. Su dee tabaqatul ashqiya mooy ñaareelu groupe bi, ñoom yunaqashuun, danañu discuter ak ñoom, vérifier seeni jëf, waaye nag Yàlla dana leen mujj yërëm, jéggal leen. Ñoom nag la ñuy tuddee moykat yi, moo di kàccoor yi. Waaw, Yàlla dana vérifier seen jëf, waaye nag régler ba nag dana metti ba dana nu saalit. Waaw, dana nu saalit. Waaw, moo tax ñoom danañu wax ne: yaa laytani lam uuta kitaabiya, aka neexoon tey ji sama téere bi ñu bañ ma ko jox ba may régler, ndax régler bu metti. Waaye nag du tee bu leen Yàlla régler ba noppi, daf leen di jéggal, daf leen di jéggal, baal leen. Waaw, dikk na ci xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: la tazulu qadama abdin yowma alqiyama min bayni yaday Allah xatta yus'ala an umrihi fima afnaahu wa an maalihi min ayna iktasabahu wa ayna afnaahu wa yus'alu amma fi kitaabihi, fa ida balaga axira alkitaab yaqulu Allahu taala: ya abdi, kullu hada amaluk, aw anna malaikati zaadu alayka fi kitaabik? Fa yaqulu: ya rab, la, walakinni facaltuhu kullah. Fa yaqulu Allahu: ana alladi satartu alayka fi dunya wa ana aghfiru laka alyawm, idhab fa inni gafartu laka bi fadli. Ñu ne Yonent bi moo ko wax, mu ne ëllëg yowmal xiyaam jaam bi du dañ di taxaw ci kanamu boroomam, ñu koy régler ba laaj ko ci biir régler ba ne ko: waaw, 60 at yi nga dund ci àdduna, man Yàlla ma defal la ko nga dund 60 at ci àdduna wala 80 at ci àdduna, at yooyu ci lan nga ko paase? Ndax danga ko fo, wala danga ma ko jaamu, wala danga ko jàng Alquran, wala danga ci dem di wuti bind, wala danga ci wuti wërsëg woo dimbalee jaam yi? Waaye sa dund boobu daal ci lan nga ko paase? Dana ko laaj itam: alal ji ma la joxoon, noo ko fàggoo ak ci lan nga ko def? Ndax ba nga ko fàggoo ba am ko, naka nga ko fàggoo? Bi nga ko amee ba noppi, noo ko dépensé? Daneen ko laaj itam ci téeréem la ca nekk yépp: lii lu tax nga def ko, lii lu tax nga def ko, lii lu tax nga def ko? Ba daneen ci dem ba jaam bi dana reconnaître, xam ne moom daal safara rekk a yey ci moom. Yàlla nag ne ko: lii mooy sa jëf, wala dama lay laaj yow, malaaka yi la doon régler dañu dolli ci li nga defoon, wala man Yàlla man maa ci dolli? Ñu ne ko, waa ji ne ko: déedéet, ni nga ko réglé lépp noonu la, kenn dolliwu ci dara, lépp maa ko jëfoon, leer na ma nañ. Waaw, leer na ma, leer na ma nañ. Waaw, moo tax ñoom danañu waaru bay wax naan: maa li hada alkitab laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha. Mu ne yéemu naa ci téere bi, moom de muuñ ya mu doon muuñ ci àdduna sax, waaw, bàyyiwu ko, génne na ko, moom dal bàyyiwul dara. Waaw, xef ya, xippi yeeg, waaw, wokkatu yeeg, muuñ yaag yépp bàyyiwu ci dara. Téere bi daal moom a jaaxal. Atte bu maandu boobu Yàlla atte jaam bi ba xam ne safara yey ci moom, Yàlla dafay dellu wax ci yërmandeem ak ngëneelam ne ko: ana alladi satartu alayka fi dunya, man kat maa la suturaaloon ci àdduna ba kenn xamul ayib yi nga nekke woon. Waaw, man Yàlla moomu ndax damay bàyyi ba tey ma lakk la? Déedéet, na ma la yërëmee woon ci àdduna, noonu laa lay yërëmee tey ci àllaaxira. Kon itam tey danaa la jéggal. Kon nag jéggal naa la ci sama ngëneel, jéggal naa la ci sama yërmande. Ñu ne Ñooñu ñoo di tabaqatul ashqiya. Yërmande Yàlla boobu la leen Yàlla di àttee. Ba ca des moo di tabaqatul kuffaar, mu di mbooloom, mu di équipe bu yéeféer yi. Ñoom moom seen téere dañuy, malaaka yi dañuy xotti seen dënn yi, jël seen ñaari loxo dugal ko ci seen dënn yi, seen loxo yi féete gannaaw, ñu joxe leen noonu seen téere. Waaw, wa man uutiya kitaabahu waraa dahrihi fa sawfa yad'u thubura. Mu ne ñooñu nag nga xamante ni nangoo nañu seen téere ci seen gannaaw, nee na ñooñu nag ñooy dugg ci safara tabur. Ñu ne pour mën a leeral wax bi ñu naroon dugg, dafa am benn jaam boo xam ne Yàlla daf koy régler, ay jëfam yu bon ëpp jëfam yu baax, ba Yàlla ne: "Ah, kii kat yóbbu leen ko safara." Malaaka yi jël di ko yóbbu safara, mu woo Jibril. Jibril ñëw, mu ne: "Dabal ma waajee nga laajal ma ko ndax daan na toog ak boroom xam-xam yi di leen fréquenté ci àdduna. Su fekkee daan na ko def, loolu mooy nekk ram moom, ñu jéggal ko." Jibril dab waa ji laaj ko. Waa ji ne ko: "Jibril, waxal sama boroom ne ko man de mosuma fréquenté boroom xam-xam yi, mosuma sax toog ak ñoom, daawuñu seq géew." Jibril ñëw wax ko Yàlla, mu ne ko: "Dabaat ko nga laaj ko ne ko ndax mas na sopp boroom xam-xam, kenn ci boroom xam-xam yi, ndax am na kum ci mas a sopp." Jibril dab ko laaj ko, mu ne ko: "Wax dëgg Yàlla de mosuma cee sopp kenn, ñoom sax intéressé wuñ ma woon." Yàlla ne: "Ah, kii de bëgg naa ko yërëm, waaye nag mbiram daal doy na waar." Noonu Jibril ñëwaat, Yàlla yabalaat ko ne ko: "Demal nga laaj ko ba xam ndax mësul sopp koo xam ne mas naa sopp boroom xam-xam. Waaw, ndax mësul sopp koo xam ne mas naa sopp boroom xam-xam." Ba mu ko laajee, mu ne ko: "Ah kay, amoon na benn xarit bu nga xam ne moom daawul dañ di fréquenter boroom xam-xam yi." Mu ne: "Kon nag jéggal naa ko ngir jëmmi xaritam boobu sopp woon boroom xam-xam yi." Kon nga xam ne Yàlla moo yëkkati boroom xam-xam yi, jox leen daraja, waaye daraja jam leen jox du dara lu dul ragal Yàlla ga nekk ci ñoom. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Moo tax Yàlla wax na ne: "Man Yàlla seede naa ne amul benn buur bu dul man. Malaaka yi seede nanu ko, boroom xam-xam yi itam seede nanu ko." Kon ba tey loolu daf lay jox ne Yàlla mooy première position, deuxième position di malaaka yi, troisième position di boroom xam-xam yi. Kon boroom xam-xam am na ngëneel bu rëy ngir ragal Yàlla gi nekk ci moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu ko laajee ne ko: "Waaw, lu tax ñun ñëpp di ay jullit, di sa xeet, di naan fi ci Kawsara, nga jël ay kopp jox ñu ñuy naan ak ñuy naanal suñu bopp, yow nag boroom xam-xam yi nga woo leen di tànk ci sa loxo bu tedd bi di leen jox?" Yonent bi ne leen: "Li anna annaasa kaanu yastaxiluuna fi dunya bi tijaratihim wa kaana al ulamaau yastaxiluuna bil ilm." Yonent bi ne leen: nit ñi kat dañoo nekk àdduna di yittewoo commerce, di yittewoo itam ëpplante alal ak daraja. Boroom xam-xam yi nag ñoom seen occupation yi yépp wut xam-xam la ak lu dundal sharia bi ak itam lu aar diine ji, ñu taxaw fas yéene nekk avocat diine ji. Loolo tax ma gërëm leen, Yàlla gërëm leen, loolo tax ñu am martaba bi. Tabarakallahu, mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Ñu laaj ko sàkku xam-xam fan lay commencé ak fu muy yem. Mu ne minal mahdi ila lahdi. Nit ki fiñ ko tërale ci berso la ko jàng war.
Ba fañ koy dugale ci kuusu bàmmeel. Kon gis ne saxaaba yi nga xamante ni tey ñoom la ñuy tuddee boroomi xam-xam, mu di Abdullah Ibnu Mas'ud, lu demee ni ki itam Abu Bakrin Siddiq, lu demee ni ki Ubay Ibnu Kaab, lu demee ni ki punkali saxaaba yooyu yëpp, ba ñuy jàng boobu fekk na ñoom ñëpp ñu mën a yor kër, nekk ay muskàllaf, ñii ngi toll ci seen 40 at, ñii passé neen seen 30 at. Kon jàng du wees, tabarakallahu, te itam ngëneel bu rëy ngi ci. Mu mel ni nag loolu leen indiloon ci waxtaan. Kon nag mbokk yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Pape Dia.